Mamor jógal soobu waan ndaxam tànn mbir ma tax ku ni soobu dem. Mamor jógal soobu waan ndaxam tànn mbir ma tax ku ni soobu dem. Tanga sëmp ndënd te bàkk mbër manu yónni woon boole koog ñoñam. Ka fi ñëw andil ñu fi Alxuraan jile far xërëm yaddi ak lëndëm. Ka fi andi diine ji Yàlla wax, ku ko topp raw, ku ko weddi xam. Moo di sunu Yonen ba nu tànn tey, bàyyi Roqaya sëtu Haasimin, kañu mujj yónni si anbiya uy ak rasool ya ko jiitu dem. Yàlla moo ko tànn si kuy mbindéef, jox ko mbóot yu semmal ay xërëm, sol ko leeram ak ngën gi yërmande, def ko muy ku mat gën ñéppitam. Mbër mu Yàlla fal ku ko sóoru tey, dafa repp mbaarere ay mbiram. Moo di làquwaay ku ko topp raw, àddina ak alaaxira làqi ndam. Jikko jaag lewet gaag taar ba nag, gàcceel na far wurusu ngalam. Moo tax saxaaba ya kenn du jot seen jëf ya raw nañu yóbbu ndam. Ababakar nanga lim Omar, Usmaan, Ali ak képp ku gëm. Ku ko daa fexe noonu ka bañ, tey mujj na suux ñàkk ndam. Duma jéema lim ndawi Mustafa wala ay karaama yu buur bi lëm. Xar baax ya ak jakleem ya tam, lottu naa si ngir buur rekk a xam. Maa ngi ñaan si buur dolli koo teral, makki saxaabaam ya ta aar ñoñam. Ta nga def ma may ku la soppu tam, ba bu ëllëgee na la wan kanam. Ta nga def ma may ku la soppu tam, ba bu ëllëgee na la wan kanam. Ta nga def ma may ku la soppu tam, ba bu ëllëgee na la wan kanam. Alhamdulillahi rabbil.